Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Di ñëwaat ci mbirum soxna Aïda Diallo, ci li mu wax ne maay patriote bu mag bi, wax ne képp koo xamante si nii ci man nga jokk, maa ngi lay wax nga nekk ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag nekk lu ama am solo. Kàddu yim ci indi nag nekk ay kàdduy fierté, muy maanaam sama àq ak sama yelleef yi nga xamante si nii xañoon nañ ma ko, delloo nañ ma ko. Man de lii laa doon xeex. Man de li ma doon xeex moom mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Sénégalais yi ku ci nekk sa àq ak sa yelleef ñu delloo la ko. Man de lii laa doon xeex. Kon alhamdulilah, jërëjëf président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nga soxna Aïda Diallo, su fekkee dafa am ay nit yu topp ci ginnaawam di ay sénégalais, di ay patriote, kii seen kilifa dem ba ne patriote la, patriote yooyu nekk ci biir këram, ñooñu dañuy gën a am fierté. Ndaxte kat taalibe soxna Aïda Diallo yi bari na ci biir patriote yi de, ñu nu xam, ma xam leen di ànd ak ñoom combat bi ca ba muy metti ba léegi nag, ba léegi ñu ci bëri ma mën leen a lim. Boo xaymaa ci taalibe yi soxna Aïda Diallo yi, am na 25 détenus politiques, 25, 25 nit yoo xam ne dañ leen a jàppoon tëj leen ci procès Pastef bii, ñu nekk ay détenus politiques, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo organisé woon lële ca Dakar Arena. 80 personnes yi ñuy wax ne Macky Sall rey na ko, am na ci ñaari taalibey soxna Aïda Diallo. Sëriñ bi, kooku kan moo ko gën a doon patriote? Kooku kan moo mën a jekki-jekki naan ko toogal fa nga nekkoon? Fan la nekkoon? Fu mu nekkoon fu du doonu patriote? Ana ban kilifa ngeen gis mu dajale ak njabootam ne leen dee leen fay impôt? Waaye soxna Aïda def na ko fii, ñu gis vidéo bi. Sëñ bi, bàyyi leen tappale yi, tappale baaxul. Gis nga la ma benn waay waxoon bërki démb, damaa woo téléphone ne ma Pastef léegi dama fee seetlu lu doy waar, mooy parti la boo xamante si nii dañ fi daan waxe dëgg, mais léegi day dem ba nit ñi di ragal a wax dëgg, ndax ku wax ñu jéem laa yemale, naan la toogal fi ak demal nga def ne. Loolu je ne passera pas, dañ koy combattre ba mu jeex takk. Waaw, parti bi ñoo wax ëhlan wa sëhlan soxna Aïda Diallo. Waaw, njabootam gi dañoo bari ci biir lool lool. Waaw, bi mu nee patriote la, ngeen dégg stade bi di riir, ñuy waay naan ay patriote lañu. Yow loolu naka ngay nekk patriote te doo ci am fierté? Sëñ bu fekkee da ngeen politique da ngeen koy xam, bu fekkee da ngeen a yor leneen tamit ngeen wax nu ko. Projet bii nga xam ne dañ koy woote muy Pastef vision 2050, fas yéene cee ànd ak sénégalais yi, amul xàjji ak seen. Li ñuy xeex nii bañ ciy dugg dañ ne xeexuñu ko ngir suñ bopp, mais dañ koy xeex ngir suñ doom yi ñëw. Te gis nga patriotisme, ku ci nekk te dëggal da ngaa war a ñaan Yàlla kull ku di sénégalais ñëw adhéré wu ci projet bi, parce que loolu la ñuy xeex pour wane ne projet yi fi nekkoon baaxudu, vision bi mooy bu baax, na ci sénégalais yi ñëpp adhéré wu. Gis nga bu sénégalais yëpp ñëwoon ne ay patriote lañu, suñu xeex day gën a yomb, dañuy mën a gën a jàmmarloog tubaab yi, dañuy gën lépp luñ song dañ koy daan, lépp luñ song dañ koy daan. Te le président Ousmane Sonko loolu la woote. Kon soxna Aïda Diallo bu nee ab patriote la, ñun dañ ko koy nangul bu wér, di ko ubbil bunt yi, di ko wax ahlan wa sahlan, parce que kilifa goo xamante si nii ñi topp sa ginnaaw am nga ci 25 détenus politiques, am ci deux personnes yoo xamante si nii ñàkk nañ seen bakkan, am lu mat 4 DC yoo xamante si nii ay taalibe soxna Aïda Diallo lañ. Ñu ay toogal foo nekkoon, fan la nekkoon? Gis nga taalibe Cheikh Béthio dëggantaan sax du ànd ak Macky Sall. Waaw, xanaa moo Cheikh Béthio moom mën naa yëkkati loxoom ne man bokkuma ci Macky Sall, mësuma koo fal.
Au premier tour, au deuxième tour, dafa xeex ak moom. Ba ab vidéo am doon nañ ko fi partagé bi ni waajal élection, mu di leen wax ne maanaam yéen a ngi ci musiba moo xamante si nii Cheikh Béthio te taalibeb Cheikh Béthio wër te bëgg Macky Sall. Loolu maa la ko wax parce que Macky Sall ginnaaw bi mu bañee Cheikh Béthio ba pare, bi mu paree la ci teg le président Ousmane Sonko. Waaye ni mu bañee woon Cheikh Béthio, bañewu ko woon kenn ci kaw suuf, kenn. Kon bi naan xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk, ba ko Cheikh Béthio kon di def jaamu Yàlla yàgg na lool ngir xeex ko. Mais dama ne ay taalibe yu mel ne taalibe soxna Aïda Diallo yi ci am réew dañ leen cee soxla, parce que ku mën a toog ak sa mbooloo ne leen wut leen ay carte d'identité, dee leen fay impôt, li nga xam ne moo war ci réew mi dee leen wàccoo ak moom. Lii mooy li nga xamante si nii moom la ñu bëgg, moom la ñu soxla. Kon soxna Aïda, ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm. Fii manipulation du fi jàll, parce que duñu ay ragal. Gars yi yàgg nañu manipuler, ñu koy dajj di sànni ca àll ba. Gars yi léegi dañoo xorom, toog rek mooy loolu comme ça.